Min ashaytaan arrajim wa bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana wa habibina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashaabihi alkiram ridwanullahi alayhim ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki majmua wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jox ku nekk wàcc waayam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Babacar Diallo ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi, ñoom Jabrail ak ñoom Cheikh Tidiane. Dellu siwaat nañ tey ci dars bi nga xam ne baaxoo nañ di ko fi amal, xaw nañ ko gëj a joxe lool, ñu ngi ciy jégal bu baax, di fiqhu sunna li Cheikh Sayyid Sabiq rahimahullah. Di rafetlu nag mboolem li fi jot a jàll ak mboolem asaatisa yi fi joxe duruus, rawatina dars Cheikhuna Masari Njaay boobu jàll sànq, di dars bu am solo lool, di jàngale tawhid Mawaahibul Quddus. Ñu ngi nuyu mbokk yépp ak mboolem ñuy participer. Ala kulli haal ñu ngi jëriñu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, doole ca lañ ko doon sant ci may gim ñi may bañ mën a fekkewaat tey. Tey ñu ngi war a jàngale njàpp ak ya ca aju, waaye lu jiitu ñu ci xóotal, borom téere bi mu ngi tàmbalee ci ngëneel yi nga xam ne rot na ci njàpp ak lay wane ni dalil yu qaati yi nga xam ne ñëw na ci bàyyeekoo ci alquran ak sunna, ci page 26, muy 26. Borom téere bi mu ngi wax ni alwuduu maarufun min annahu taharatun maiyatun tataallaqu bilwajhi walyadayn walras walrijlayn wa mabahisuhu ma yaati. Mu ne njàpp lu ñu xam la ci wàllu laab, muy laab ak ndox moo xam ne day aju, day wekku bil wajhi wal yadayn, ci xar kanamu doomu aadama bi ak ñaari loxom ak boppam ak ay tànkam. Kon cër yi nga xam ne moom la la limal mooy cër yi nga xam ne ñoo gën a fës ci jëmmi doomu aadama bi, te ñooy cër yi nga xam ne it ñoo gën a bari li ñuy jonjoo ak wàllu yëngu-yëngu biti yi, rawatina ñooy jonjoog salte gi mel noonu. Kon islaam ñëw na indi la loo xam ne saa bu cër yooyu takkee ni nga koy laabalee ba mu set, rawatina it mooy tax nga mën a def sa ibaadaat yi nga xam ne aju na nga am njàpp balaa nga kaa def. Dina la laabal, dina la dimbali nga def sa ibaadaat yooyu. Islam diine gu set la, dama koy faral di wax lu bari. Islam bàyyiwul dara, lépp loo xam ne doomu aadama dina ko yittewoo ci dundam, islam tëralal na ko yoon wa nga xam ne bu fa jaaree dina ko def ci anam ba mu ko soxlaa, te it nag dina ko jural wér-gu-yaram, dina ko jural laabu biti. Moo tax islam bàyyiwul dara. Njàpp nag ngëneel yi ci rot bëri na lool, laatu abdu wala tuhsa, bëri na lool, waaye ñu gàttan lu ci rek comme nu mu ko waxee, comme ça nga xam ne daanaka ñu baree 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 bari am na ay ngëneel yi nga xam ne waxuma la sax yi ñëw ci dalilu alquran wala hadis, waaye ñi nga xam ne dañuy faral di gëstu rek ci wàllu aduna am na yu bari yiñ ci xam. Kon am na ay njëriñ yu bari, waaye balaa ñoo ñëw ci loolu, dalilu masruiyatihi lañuy jàngale. Lii tegtal ni suñ borom subhanahu wa taala moom moo sartal, moo ñu sartal, moo ñu sariyaal, digal ñu ñu jàpp balaa ñoo def suñu ibaadaat boobu nga xam ne moo azamul ibaadaat, moo gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, ginnaaw bi ñu seedeen Yàlla kenn la, Muhammad yonent Yàlla la, ginnaaw bi ñu amee tawhid. Mu ne sabatat masruiyatuhu bi adillati salaasa. Mu ne moom mi nga xam ne mooy njàpp sax na ci ñetti adilla yu wér. Ad dalilul awwal alkitaabul karim, mooy alquran. Dalil bu jiitu buy saxal di yaxal njàpp, di wax ni farata la ci jullit bi bu amul benn ngant mu def ko, mooy téere Yàlla bi. Suñ borom mu ngi wax ni ci suratul maida, mu ne qaala allahu taala: ya ayyuha alladina amanu ida qumtum ila alsalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, Gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm lañ wàccee ci moom muy alquranul karim. Nee na saa boo leen jógee wutali julli, war a julli, saa boo leen jógee war a julli, jëm ci julli, Yàlla mu ñuy wax ni nañuy raxas suñu xar kanam ak suñuy loxo ba ci conco ya, masaa suñuy tànk, masaa suñu bopp ak suñuy tànk. Am wute bu sew bu am fii bayna ahlu sunna wa shia. Ñii gis ni dañoo war a masaa suñ tànk, ñoom suñ mbokk shia yi. Ahlu sunna gis ni dañoo war a raxas suñuy tànk. Waaye wute wi taxu koo am solo noonu yépp. Ala kulli xaal, ku nekk yaa ngi say dalil yi nga xam ne ci nga jàpp, te it ay nit jaaree nañ ci jaamoo ci Yàlla ba ñu am yaakaar bu rafet ci ñoom ne suñu borom gërëm na leen. Kon nekkul wute goo xam ne tax na ñu fii taxaw. Déggin la rek ñuy déggee ni maanaam raxas loxo yi, raxas tànk yi dañ ko war a booleeg raxas loxo yi, ndax wa aydiyakum bi mu wax ak wa arjulakum, ñii de déggee ni wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ala kulli haal, kon dalil bu njëkk bi suñu borom subhanahu wa taala moo ko saxal ci alquran ci suratul maida. Te it boo demee ba ci kanamu aaya bi, suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ni nammuma ci yéen lii nga xam ne moom ngeen di def. Suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ni li ma namm ci lii rek du leneen lu dul comme ni mu ko waxee, maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Kon lii rek la ci suñ borom jublu, moo tax mu santuñu ko. Kon laab gi nga xam ne moom la borom téere bi waxoon fii, mu ngi koy confirmé waat ci aaya bi nga xam ne moo ne ci kanamam. Mu ne ad dalilu saani as sunna, ñaareelu dalil gi nga xam ne rot na ci lii saxal njàpp, ci lii wane ni dañoo war a jàpp lu jiitu ñuy julli ak bépp ibaadaat boo xam ne day aajowoo ñu jàpp balaa ñu ko def. Mu ne dalilu ñaareel bi mooy sunna. Mu ne rawaa Abu Hurayra radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abu Hurayra mooy nettali yenent bi jëlee ko ci, mooy nettali hadis bi jëlee ko ci yenent bi. Mu ne yenent bi moo wax ni laa yaqbalu llahu salaata ahadakum ida ahdasa hatta yatawadda. Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yenent bi moo wax ni Yàlla du nangu jullib kenn ci yéen bu tojalee ndara jàpput. Maanaam kenn ci ñun bu amut laab munta julli mu nangu fekk jàpput. Kon njàpp li lu am solo la, lu dëgër la ci diine. Kon njàpp da ngay jàngee ci aaya bi ak hadis bi. Aaya bi mu ngi lay xamal ni Yàlla moo la ko digal. Hadis bi mu ngi lay jàngal ni mu ngi feddali li la Yàlla digaloon ci alquran, yonent bi mu ngi koy feddali fii ci sunnaam. Kon am na ñaari dalil yu wér a wér bu bàyyee ko ci Yàlla ak yonent buy wane ni dañoo war a jàpp bu ñu amul benn ngant bu ñuy tere jàpp bu ñu waree def suñu ibaadaat yi nga xam ne aajo nañu am jàpp. Hadis bi rawaahu Shaykhaan wa Abu Daawud wa Tirmizi. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo génnee hadis bi nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Mu ne ad dalilu salis al ijma. Mu ne ñetteelu dalil bi saxal di wéral di yaxanal njàpp mooy ijma bi nga xam ne am na ci. Mu ne in aqada ijmaau almuslimin ala masruiyati alwudu min ladun rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila yawmina hada fa saara maaluman min addiini biddarura. Mu ne jullit ñépp fas nañ, maasa nañ ànd jàpp ni dañoo war a jàpp, jàpp lu Yàlla yaxal la ci alquran, yonent bi yaxal ko ci sunnaam. Julli yëpp maasa nañ ànd gëm loolu min ladun rasulillah ila yawmina hada, min ladun rasulillah ila yawmina hada, bàyyi ko ci jamono yonent ba suñu bés tay bi, ba mujjee nekk lu ñu xam, mu nekk mutawaatir ci wàllu diine. Ala kulli haal, yaakaar naa suñu jamono ji ak suñu yonent yi bees yeeg suñu xeetu dégginu diine yi bees yi, yaakaar naa ni njàpp moom amul kenn, amagul kenn ku ko dàkk, wa illaa bu amee mbokk ñu dimbali ñu si. Waaye borom téere bi nee na moom mujjee naa doon ijmaa, doon lu ñu xam. Kon lii mooy dalilu ñetteel bi wane ni njàpp lu am solo la, lu dëgër la ci diine. Bu dee am na ñu koy dàkk nag, ñu dimbali ñu ci insha allahu taala. Mu ne fadluhu warada fi fadlil wudu ahadisun kasiratun naktafi bil isharati ila ba'diha. Mu ne rot na lii wax ci ngeneelu njàpp ay ahadis yu baree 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 bari, waaye nag naktafi bil isharati ila ba'diha, dinañ doyloo rek junj yenn hadis yi nga xam ne moom moo ñëw ci téere bi. Hadis bu ci njëkk mooy hadisu Abdallah as-Sunabiji radiyallahu anhu anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qaal ida tawadda al abdu fa madmada xarajat xataaya min fiihi Fa ida stansara xarajat xataaya min anfihi, xarajatil xataaya min anfihi. Abdullah As-Sunabiji bi moo ñu nettali hadis bi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni jaam bi de bu jàppee, bu tegee satala bi ne bismillah, fas yéenee jàpp, nee na bu raxasee loxom wala raxas ay gémmiñam, bu raxasee gémmiñam gallax ndiku, bépp ñaawteef, bépp xata, ay axta yi nga xam ne gémmiñ gi moo ko def woon dina génn. Mu ne fa ida stansara xarajatil xataaya min anfihi, bu saraxndikoo après mu fiiru, bépp ñaawteef wala lépp loo xam ne ab ñaawteef la wu nekkoon ci bakkan wa dina génn. Benn borom xam-xam bu mag daan na wax ni bul jàpp ni bàkkaaru gémmiñ mooy génn kese wala bàkkaaru bakkan kese mooy génn. Mu ne waaye da nga ciy déggee ni sax lépp luy lor te nekkoon ci sa bakkan, suñu borom dina ko jaarale ci asarul wudu googu, mooy qatratul ma yooyu nga xam ne mooy wàcc, suñu borom dina ko ci jaarale génnee ko, naka noonu ci gémmiñ gi, naka noonu ci bakkan yi, ci loxo yi, ba ni xadis bi jeexee. Muy déggin bu am solo lool. Mu ne fa ida gasala wajhahu xarajat alxataaya min wajhihi hatta taxruja min taxti asfaari aynihi. Mu ne bu raxasee kanamam, bépp njuumte goo xam ne defoon na ko mu bàyyeekoo ci bët yi, nee na suñu borom, wala mu defee ko ci ay bëtam, moo xam dafa xooloon safaan ak yi mel noonu, xool lam ko lam war ta xool ak yi mel noonu, suñu borom dina génnee axtaa yooyu, dina génnee xataaya yooyu ci ay bëtam. Naka noonu fa ida gasala yadayhi xarajat alxataaya min yadayhi hatta taxruja min taxti azafiri yadayhi. Mu ne bu raxasee ay loxoom it, bépp ñaawteef woo xam ne loxo bi defoon na ko, ndox moomu di wàcc di génn ba ci suufu weey, nee na bépp ñaawteef boo xam ne loxo yi defoon na ko dina ànd ak ndox moomu wàcc ci suuf. Mu ne fa ida masaxa bi rasihi xarajat alxataaya min rasihi hatta taxruja min udunayhi. Naka noonu it bu masaxe boppam, nee na bépp ñaawteef boo xam ne mu ngi woon ci bopp bi dina wàcc ànd ak ndox mi ba ci nopp yi. Fa ida gasala rijlayhi, bu raxasee tànkam, xarajat alxataaya min rijlayhi hatta taxruja min taxti azafiri rijlayhi. Naka noonu it bu raxasee ay tànkam, bépp ñaawteef wa tànk wa doxoon wala mu def ko dina génn ànd ak ndox mi ci suufu wee yi, comme nu mu ko waxee ci loxo yi. Mu ne bu ko defee nag, summa kaana, mu daal di nekk masyuhu, doxam, ilal masjidi, jëm ci jàkka ji, wa salaatuhu, ak julleem nga, naafilatan, di naafila. Daanaka sàkku njëggal woowu nga xam ne moom la doon sàkku ci julli gi ak dox jëm ci jàkka ji lépp day mujjee doon naafila, ndax bépp ñaawteef ba mu defoon rek njàpp li génnee na ko, comme ni ndox mi doon rotee ci suufu weyam yeeg noonu, ni njàpp li rotee noonu la ñaawteef yi di rotee. Su ko defee nag julli gi nga xam ne moom lay dem di julli ci jàkka jeeg dox gi muy dox jëm ci jàkka ji yëpp day mujjee doon naafila ci moom. Mu ne hadis bi rawahul Malik wa Nasai wa Ibnu Maaja wal Hakim. Hadis bi ñëw na ci yeneen alfaaz yi nga xam ne ci Muslim yu xaw bu teg yi la, waaye maanaa bi benn la. Daanaka hadis bi rot na ci ay barab yu bëree bëri. Bii ñu doon wax léegi, Malik ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Alxaakim ñoo ko génne. Am na hadis bu ñëw ci Sahihul Muslim, mu jëlee ko ci Amr Ibnu Abasa as-Sulami, ba muy nettali, ba muy naan: kuntu ana fi ljahiliya azunnu anna annas ala dalalatin wa annahum laysu ala shay'in wa hum ya'buduna al awsan, fa sami'tu bi rajulin bi Makka yuxbiru axbaran fa qa'adtu ala rahilati fa qadimtu alayhi. Hadis bu gudd la, mu ngi ciy nettali loolu. Ala kulli haal, maanaa bi hadis bi di jàngale ci mujjantelu hadis ba fa ko yonent bi di digalee njàpp, ba yonent bi di ko wax ni: ma minkum rajulun yuqarribu wudu'ahu fa yatamadmadu wa yastansiqu fa yastansiru illa xarrat xataaya wajhihi wa fihi wa xayashimihi, summa ida gasala wajhahu kama amarahu llah illa xarrat xataaya wajhihi. Noonu la ko jàppee, comme ni ko hadis bi waxee, bépp cër bu mu raxas rek, bépp ñaawteef bu nekkoon ci cër woowu dina génn ci cër wa ànd ak tokkantalu ndox yi jëm ci suuf. Xadis bi mu ngi mujjee ni: fa in huwa qaama fa salla fa hamida Allah wa asna alayhi wa majjadahu billazi huwa lahu ahlun wa farra qalbuhu lillah illa nsarafa min xati'atihi ka hay'ati yawmi waladathu ummuhu. Mu ngi ci Sahihul Muslim, hadis 832. Mu ne waaye ginnaaw ba mu defee lii yëpp, sellal njàpp li, defee ko na ko yonent bi jàngalee, nee na bu ñoppee ci njàpp li dina génn ci ay bàkkaaram ba mel ni bés bu ko way juram jure woon, muy door a gane jamono, nga xam ne amul benn bàkkaar. Kon lii lépp day tegtale solo si nga xam ne njàpp am na ko. Mbokk yi, solo si njàpp dem na ba àgg ci nit ki sax bu doon sëy ak soxnaam, mu sëy ba noppi tëddaat tuuti, amaat yëg-yëgu sëyaat ak soxnaam. Yéen te mu ngi wax ni mu ngi joxe, mu ngi digle ci sunna, képp koo xam ne dëkkal nga sa soxna nga bëgg a ñëwaat, demal nga jàppiwaat, fa innahu anshatu lil awdi. Iza ata ahadukum ahlahu summa arada an yarja falyatawadda. Yaakaar naa mu ngi ko wax loolu ci kitaabu sunna yi, ci kutubu sunna yi.
Ala kulli haal, ngeen li nga xam ne rot na ci njàpp bari na lool. Mu ngi jàll ba tey ci ngëneel yi ci hadis bi nga xam ne mooy hadisu Anas radiyallahu anhu, anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna alxaslata saliha takunu fi rajul yuslihu llahu biha amaluhu kulluhu, wa tuhuru rajuli li salatihi yukaffiru llahu bi tuhurihi zunubahu wa tabqa salatahu lahu nafilatan. Rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani fi l Awsat. Hadis bi di hadisu Anas radiyallahu anhu, mu ngi wax ni Yonent mu ngi wax ni am na cër wu nekk ci nit. Xas la nag, mun na doon bu baax, mun na doon safaan, waaye nag bu dee bu baax ba, Yàlla dina ci joggi yéwénal ci nit ki ay jëfam, yéwénal ci nit ki ba jëfam yëpp mujjee doon lu baax. Mu ne waaye wa tuhuru rajul li salaatihi, laablu bu nit ki di laablu, maanaam jàpp bi muy jàpp ngir julli, yukaffiru llahu bi tuhurihi zunubahu, Yàlla dina kafaara ay bakkaaram ci njàppam loolu lu jiitu sax muy julli. Mu ne wa tabqa salaatuhu lahu naafilatan, ba julli gi mujjee doon di naafila ci moom, comme ni mu ko waxee woon ci hadis bu njëkk ba. Kon lii lépp day wane ni njàpp lu am solo la, lu am dayo la, lu am maanaa la ci jullit ki, moo tax waru koo sàggane. Am na beneen hadis buy jàngale ci ngëneelu njàpp ba tey, mooy hadisu Abi Hurayra bi. Mu ngi ci wax ni an Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal. Abi Hurayra mooy nettali, mu ne Yonent moo wax benn bés ne: ala adullukum ala ma yamhu llahu bihi alxataaya wa yarfa'u bihi darajat? Ndax duma leen tegtal li nga xam ne Yàlla dina ci far ay bàkkaar, di leen ci yëkkatil ay daraja? Saxaabi daal di wax: qaalu bala ya rasulullah. Ñu ne aha kay. Qaal, yonent bi daal di wax: isbaagu alwudu ala almakarih wa kasratu alxutaa ila almasajid wa intizaaru salaati ba'da salat, fa zalikum arribat, fa zalikum arribat, fa zalikum arribat. Ba yonent bi waxee ndax duma leen tegtal li nga xam ne Yàlla dina ci joggi far ay bàkkaar, joggi ci yëkkati ay daraja? Ñu ne ko aha kay. Yonent bi ne del leen sëmbaxtal njàpp, maanaam boo jàppee loxo bi bu waroon yem ci conc bi, nga xaw koo yëkkati tuuti, xaw a romb conc bi tuuti. Naka noonu tànk bi bu waroon yem ci dajoor bi, nga xaw koo yëkkati tuuti. Gis naa nag ci Sénégal am mbokk yoo xam ne ñoom daanaka dañuy jàpp ba ci óom yi. Ñu ne waaye comme que Yonent bi moo wax ci hadis ne lii yëpp bu ëllëg yowmal qiyaama leer lay nekk, bu ko defee leer gi daal di yokk ba ci óom yi. Ala kulli haal, loolu seen déggin la, am na solo. Waaye su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ciy jàngale war nañoo sëmbaxtal njàpp li, waaye indi ci xadd woo xam ne fa la mën a yem, wa fa la war a yem boog. Am na beneen xadis tamit buy jàngale ci ngëneelu njàpp ba tey. Xadis bi Malik ak Muslim ak Tirmisi ak Nasaa'i ñoo ko solo. Am na beneen xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo. Mu ne anna rasul sallallahu alayhi wa sallam ata al maqbar fa qaal: assalaamu alaykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum an qaribin laahiqun, wadidtu an law anna qad ra'ayna ixwanana. Abi Hurayra mooy nettali ba léegi, mu ne Yonent bi dafa mos a ñëw ci ay armel, mooy ay sëg. Mu ba mu yeggee mu daal di nuyoo nuyoo yi nga xam ne ku rombay armeel wala nga dem fa moom nga war a nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñoo fa tëdd. Mu ne leen: assalaamu aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum an qaribin laahiqun. Ñu ngi leen di nuyu yéen këru way gëm yi, du yàgg dara bu soobee suñu boroom daañ leen fekk si. Waaye maa ngi mébét ay bu ñu gisoon suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nar a ñëw suñu ginnaaw. Saxaaba yi daal di yéemu, daal di wax ni: awalasna ixwaanak ya rasulallah? Ndax ñun duñu say mbokk? Ala kulli haal, am na mafhum bu am solo bu fi am. Yéen bi waxoon, waxul ni sax ci hadis bii ma tiim, waxul ni su ma gisoon samay mbokk yi ñëw sama ginnaaw wala samay mbokk, waaye suñuy mbokk la wax: law anna qad ra'ayna ixwaanana. Waaye ndeysaan saxaaba yi ak seen xër ci Yonent bi, ñu ne ko: ndax ñun duñu say mbokk? Waaye Yonent bi tontu leen ci xikmaam nga: antum ashaabi wa ixwanuna alladina. Gis nga ba tey muy jam ubaat bi, mu ne yéen yéenay samay saxaaba di samay àndandoo, waaye suñuy mbokk, wa ixwanuna alladina lam yaatu baad, suñuy mbokk, yéen yéenay samay saxaaba, suñuy mbokk ñooy ñi nga xam ne dinañ ñëw suñu ginnaaw. Qaalu, ñu daal di wax Yonent bi: kayfa naarifu man lam yaati baadu min ummatik ya rasulallah? Waaye Yonent bi, naka ngay xamee ñi nga xam ne ñooy ñëw sa ginnaaw? Qaal, Yonent bi daal di leen wax ni: araayta law anna rajulan Lahu xaylun gurran muhajjalatan bayna zahray xayrin duxmun buxmun ala yaarifu xaylahu. Mu ne leen dama leen di laaj, kenn ci yéen bu yoroon fas gurran, bu yoroon fas woo xam ne gurran, gurra hiya bayaadu fi jabhatil faras. Gurra benn mandarga la, benn weex-weex, am na nuñ koy tuddee ci olof, ngeen baal ma pël la, olof yi moom day ñu ciy jéggal, waaye benn weex-weex genre weex tàll buy nekk ci jëbi. Mu ne ku ci amoon fas bu weex, fas woo xam ne am na weex woowu ci jëtam, ci jëxam. Muhajjilin ak tahjil bayaadul aydi wal arjul indal faras. Tahjil nag mooy li nga xam ne mooy nekk ci, mooy weex-weex bi nga xam ne fas bi fas bu ñuul la, am na lu weex lu nekk ci jëbi, tànk yi ci kanam am na lu weex, tànk yi ci ginnaaw am na lu weex. Mu ne ndax fas boobu noonu bu nekkee ci ay fas yu bari yu ñuul kuk, ndax moom bu ñëwee du xàmmee fasam? Qaalu bala ya rasulullah. Ñu ne ko aha kay, ko kay bu ñëwee dina xàmmee fasam. Fas yu baree baree bari yu ñuul buñ fi nekkoon, yow nga yor ci wenn fas woo xam ne ñuul na kuk, waaye nag am na lu weex ci jëbi ak ci tànk yi, tànk yi ci kanam ak yi ci ginnaaw. Boo ñëwee doo sonn, da ngay ñëw rek xam ne bii mooy sa fas. Qaal fa innahum ya'tuuna gurran muhajjilin min alwudu wa ana faratuhum ala alxawd. Mu ne ñoom nag ñoom ñooy ñooñu nga xam ne maa ngi leen di misaal, nee na dinañ ñëw am lu weex seen tànk yi mu leer di ci jolli, seen loxo yi leer di ci jolli, seen jëy fépp foo xam ne rek njàpp li daan na ko, ndoxu njàpp li daan na ko laal dina weex tàll. Noonu lay xàmmee sama nit ñi. Mu ne wa ana faratuhum ala alxawd ala la yuzaadanna rijalun aw an hawdi kama yuzaada al ba'iru daal unaadihim. Mu ne ginnaaw ñooñu nag am na ñeneen ñi nga xam ne, mu ne ñooñu maa leen di jiitu ci xawdu ga, fi nga xam ne foofu lañu yonent bi jox rendez-vous insha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu ànd fekk ko fa, ànd ak moom it dem ca jannaat yi nga xam ne moo gën a kawe. Amin ya allah. Mu ne ginnaaw ñooñu nga xam ne Yàlla defal na leen leer googu noonu ci seen njeexintalu njàpp yi nga xam ne moom lañ doon jàpp, mu ne am na ñeneen ñoo xam ne nag dinañ leen ber comme ni ñuy beree daaba bu réer. Boo amee gileem wu réer nga yor sa gët gileem nga xam ne gileem bii moo ko ni nga koy beree, nee na am na ñoo xam ne noonu lañ leen di tàkkalee di leen génnee ci sama aw nit. Alaa halumma, ma daal di leen wax, ma leen di woo, fa yuqaal, ñi daal di may wax innahum baddalu ba'dak. Su ma leen woowee ne ñii kat samay xeet lañ bokk, waaye liñ may tontu mooy ñii bokkuñ ci say xeet, non say xeet lañ bokk waaye nag dañoo soppi, maanaam ci sa xeet lañ bokk waaye dañoo soppi, dañoo murtad, dañoo soppi seen diine, nekk ci leneen, boole ci ay bidaa yu ci bokkul. Fa aqul, ma daa di wax suxqan suxqan, rawahu Muslim. Suxqan bi ay bu'dan, comme ala bu'dan li qawmi zalimin. Yént bi nee na comme tey nga am loo xam ne daf lay xaw a mel ni lu la bett, nga ne désolé, wax dëgg Yàlla boo sañoon du am. Yént bi daa di xaw a mel ni ku am tristesse ci loolu nga xam ne noonu la ñuy beddee nit yooyu nga xam ne ci aw nitam lañ bokk. Ala kulli haal, lii lépp di wane ni am na ay njëriñ yu baree baree bari yoo xam ne njàpp làkk na ko. Am na sax ñuy faral di wax ni booy faral di takkoo njàpp lu baree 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 bari liggéey du la jàpp. Loolu nitu saayir yi dañ koy wax, ulama yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna di dox ci mbirum àdduna sax dañ koy faral di wax, booy takkook njàpp lii nga xam ne mooy liggéeyu saayir yi amul dara loo xam ne nit mun na la ko def ba mu jàpp la. Ala kulli haal, ku saxoo di sellal di jàpp nam waree, suñu borom mun na la muccal ba muccal la sax ci lu dul liggéey. Loolu nga xam ne nag moom lañ wax sànq ci hadis bi nga xam ne yent bi nee na seen cër yi nga xam ne moom lañ doon jàppee dina leer. Ibnu Usaymin mu ngi wax ci sharh Riyadu Salihin, mu ne bayaadul wajhi wa tahjil bayaadul atraf, atraf al yadayn wa atraf al rijlayn, yaani anna hadihi al mawadi takunu nuran yatala'la'u yawma al qiyam li hadihi al umma wa hadihi xaasatun bina walillahi alhamd. Mu ne loolu nag suñu borom ñun rek la ko defal, moom ummatu sayyidina Muhammad alayhi salaam ñoom la defal ni buñ jàppee seen tànk yeeg seen loxo yi dina am leer wa cay jolli ëllëg yawmal qiyaam ci barab yi nga xam ne moom la ndoxu njàpp mi doon laal, muy tànk yeeg loxo yeeg bopp beeg xar kanam wa. Mu ne lii nag xaasa la li ummati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moo tax nee na walillahi alhamdu, ñu ngi ciy sant Yàlla. Ala kulli xaal mbokk yi, da nga ciy déggee ci ahadis yi njàpp lu am solo la. Ñëwaguñ sax ci kayfiya beeg la cay farata ak la cay sunna, waaye ngëneel yi nga xam ne rek suñ borom subhanahu wa taala def na ko ci njàpp moom la la doon jàngal tey. Xam naa dars wii di ñëw insha allah dinañ dugg ci faraidul wudu, Bu ci nekk ñi indi la ahadis bi nga xam ne ci lañ sukkandiku, ak sunan yeeg mustahabaat yeeg makruhaat yeeg mubtilaat yeeg nawaaqidul wudu, yooyu yëpp insha Allahu taala dañ ko indi ci dars bi di ñëw. Kon déggee nañ ci dars wi tey njàpp lakk na ay njëriñ yu baree baree bari. Déggee nañ ci dars wa it njàpp lu Yàlla yaxal la ci Alquran, lu Yonent bi yaxal la ci sunnaam alayhi salaatu wasalaam. Kon lu ci jub ci Yàlla la, lu ciy dëng ci ndongo lu xeebu lii nga xam ne moo ko doon joxe la. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.